Nous vous remercions.
Jërëjëf.
Mbacké.
Voilà, Mbacké Balla, waaw, boo ma ko mayee rek, s'il te plaît. Voilà, donc ayca Fallou Mbaye ñëwal. Mbokk yi, ñu ngi ak sunu sëriñ, sunu kilifa, Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma, yore comité d'organisation bi ci wàllu communication bi ak organisation bi. Alors kilifa gi, ginnaaw cérémonie officielle bi tey, en terme de compte rendu, lan lañ mën a tënk ak yow ngir ñi ñuy teewlu par rapport ak 132e édition màggal gi, moo xam innovation, moo xam perspective yi?
Waaw, màggal gi, xam nga dafa bari loo xam ne tënkoon nañ ko avant ñu ci dugg si. Loolu nekkoon lu bare bari. Yàlla dimbali ñu ba loolu lépp def nañ ko na nga xam ne noonu lañ ko bëggee woon. Muy ci comité d'organisation bi, muy ci wàllu téere yi ñu génne, muy ci wàllu conférence yi, muy ci wàllu études yi nga xam ne aussi doon nañ ko def, notamment étude impact économique bi, muy ci fànn yooyu yëpp. Ci wàllu aussi li nga xam ne moo jëm ci gan ñi, lu mat 40 gan dikk fi, jóge ci mbooleem réew yi ci àdduna si. Ñu defal ab colloque scientifique boo xam ne kenn ku nekk ci ñoom jël na fa kaddu, jël fa parole, wax fa ci sëriñ bi, wax fa moom ban yëg-yëg la am, wax fa aussi moom naka la gisee li nga xamante ne bi mooy màggal gi. Loolu nekkoon loo xam ne lu ama am solo la. Li nga xam ne moo aju ci wàllu état, ñoom itam lu ñu dige woon 100 poñ la woon ak 37. Mën naa wax ne lépp def nañu ko. Dëkk bi nag moo yaatu, dëkk bi moo rëy. Touba léegi àdduna la, parce que fu 1 120 000 dëkk, nga jekki-jekki 7 millions de personnes daje fa, am na gap boo xamante ne bi mënuñ koo combler ci benn at wala ci ñaari at. Mais li ñu amal solo moo di ñu teg programme yoo xam ne dañuy xam at mu ne li ñu fi def lu mu doon, ba bu ñu àggee ci waxtu sàngam, jàpp nañ ne kat problème mu dëkk bi dana saafarawu. Loolu mu ngi surtout wàllu ndox mi, surtout wàllu assainissement bi. Accident yi xaw naa bari, ñi ngi ñaanal mboolem koo xam ne ñàkk na ci bakkanam. Loolu aussi ministre de l'Intérieur wax na ko, faaw ñu jël ci ay matuwaay ba lii di am nii bañ a amati, ndax nit ñi dañuy ñëw ngir jaamu si Yàlla, dañuy ñëw ngir sant la Yàlla sëriñ bi. Kon nag li nga xam ne mooy suñu responsabilité mooy kenn ku nekk ñëw delluwaat ci jàmm. Loolu aussi am na amélioration boo xam ne war nañ ko cee def.
Ok, te mu màggal gi nekk autour li ñu tuddee makaarimul axlaax, ci jikkoy rafet yi tedd. Ngeen def liggéey en amont bu am solo, dànkaafu, moo xam créateur de contenu, moo xam média yi, ci li ñuy faral di gis ci màggal gi en terme d'influence ci côté négatif, ndax mën ngeen ci dikkaat boobu réussite?
Waaw, xam nga jamono ji dafa yàqu. Foog naa sëñ Bass ñëw na léegi ci discours am. Yàqu-yàqu yi jamono ji bari na. Sëñ Tuubaa nag ñëw di solution ci yàqu-yàqu yooyu, ndax indil ñu ay jikko yu rafet, indil ñu ay valeur islamique yoo xam ne mooy li nga xam ne mooy ñu mën a sauver. Loolu moo tax ñu jël makaarimul axlaaq defoon ko thème ngir nit ñi ngir xamal nit ñi ñu ràññee lan la lislaam indi ngir ñu mën a defaru ba mën a gën a jege suñu borom. Ndax sëñ bi moom lépp lu dul jegelee nit Yàlla rek, loolu sëñ bi gërëmu ko, loolu sëñ bi bëgg ko, loolu sëñ bi doxu ci. Kon moo taxoon ñun loolu. Ci biir loolu itam gis nañ ne màggal gi mi ngi noonu tàmbali am ay rax rax yoo xam ne suñu bàyyee woon mu dem, daan dem ba yàq lu bari. Moo taxoon ñu jógoon ne ren jii bëgguñu kenn koo xam ne def nga fi lenn loo xam ne dëpput ak li sëriñ bi bëgg. Loolu nag Yàlla dimbali nañu, du mën a amut, waaye nam daa toll wala nam daa mel melu ni. Loolu kon nañ ci sant Yàlla, kenn du ci damu, ndax ñun ñëpp ñoo maase def ko. Ndax même ñoom ñu ko daan def te bàyyi ko, dañ leen sant, di leen gërëm, di leen doole tàllal loxo, ñu xam ne ñun ñëpp ay bokk taalibe lañu, ñoo seq dëkk bi. Kon li sëñ bëgg rek nañu ànd joxante loxo ngir sëñ bi am loolu mu bëgg. Kon képp koo xam ne daa nga ko def te defoo ko, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di la gën a tàllal loxo, di la doole ñaax, ñun ñëpp ñu gën a tegu ci aw yoon ba sëñ bi am li nga xam ne mooy li mu bëgg.
Charte yooyu nan ngeen ko amalee, liggéey bi naka la ko tëralee?
Charte yi d'abord sensibilisation la ñu def. Am na ñoo xam ne dañ leen a woo wax ak ñoom, waaye surtout dañoo tegoon équipe boo xam ne 28, tudd ko équipe de veille médiatique. Lépp divisé ko en quatre. Am ñoo xam ne Facebook lañ leen xool, am ñoo xam ne dañuy xool YouTube, am ñoo xam ne dañuy xool TikTok, noonu lañ, am ñoo xam ne dañuy xool la presse classique. Noonu lañ ko séddalee woon. Ñenn ñu rek di xool lépp lu ñu gis rek, dañuy daal di gaaw téléphoné kooku ne ko: "Ah, attention, lii nangam ak nangam." Te kuñ ci waxal ci dëgg-dëgg dellu na ginnaaw. Kon équipe de veille boobu aussi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci liggéey bu rafet boobu nga xam ne def nañ ko. Waaye loolu dañ koy continuer di ko wéyal, ndax itam adduna organisation la, te magal gi léegi am na dayo boo xam ne il faut ñu aller vers la maîtrise de l'organisation. Loolu nag taxul kuréel yu mel noonu chartal ko, loolu moom moo ñu koy may, te ñu koy def ndànk-ndànk. Moo tax ren jii bi ñu jógee ci loolu, sunu borom dimbali ñu ba sëñ bi am ci li mu bëgg. Waaye dama koy répété, du ndamul ma Samba, du ndamul ma Demba, ndamul mboolem yoonu murid la, ndamul mboolem jullit yëpp la, ndax bu suñu amee li mu bëgg, ñëpp ko bokk.
Même ña ko doon def bàyyi ko, am nañ ci ndam. Kon di leen sant, di leen gërëm, di leen talal loxo ne leen yoon wii ñu aw mooy li ñu leen bëggaloon. Boddiwuñu kenn, dàquñu kenn, gënewuñu kenn, lu baax rek lañ bëggal nit ñi. Ndax sëñ Fallu ba mu wootee dane damaa bëgg lu yiw wi ma bokk ak yéen. Yiw sëñ Fallu bëggoon bokk ak yéen nag, kii fi nekk tey jiite moom la bëgg bokk ak ñoom. Waaye nag boo tegut ci yoon doo ci am, te yéen nañ ci ñëpp. Loolu rek mooy yëf yi.
Parce que communication, baal ñu, côté communication, gis nañu kër gi lu ëpp ci dañuy louer ay bâtiment pour dalal fa presse bi. Ndax comité d'organisation bàyyi nañu xel li nga xamante ni mooy presse bi, utal leen foo xam maison de presse boo xam day jege, ndax seen liggéey li ëpp ci jumaa ji?
Comité bi tabaxalul kenn, du gani étranger yi, du gani kilifa diine yi, du gani presse bi. Ci tabax kenn la, mooy xalif général des mourides, te lu jot dana ko def. Heure bu ngeen amee seen kër, bu soobee Yàlla ni ngeen ko am, te kër gu mucc ay lay doon. Waaye tey li nga xam ne mooy li mat a bàyyi xel mooy ne presse bi ñëw nañ fi, dalal nañ leen, fayuñu dara, jox leen ñu lekk, fayuñu dara, jox leen ñu naan, fayuñu dara, jox leen jumtukaay bu ñu liggéey, fayuñu dara, jël ay borom xam-xam teg ko à votre disposition te ñàkku leen ci dara. Kon rek nañu nag santante te xam ne comité bi li ko war ci yéen mi ngi koy def. Jërë ngeen jëf. Yéen tam nag ñu leen sant, di leen gërëm, seen taxawaay rafet na. Di sant góor gu ñaaw gi, sama sang bi du jox dara te moom milliardaire la.
Mais taxawaay bi rafet na déedéet.
Nee naa ko neen bala mu dal dara 2000 milliards yi mu nar a indi Touba, nee naa ko man na ma jox sama wàll ba pare, maa ngi koy xaar.
Incha Allah, incha Allah.
Ak waa seen
En tout cas sëriñ bi li mu wax am na solo. Daanaka wax ju rafet la joo xamante ni pour tegaat si dara sax dana xaw a jafe. Waaye xam nga ñun comme maanaam dañoo ñëwoon pour déglu, ginnaaw bu ñu màggalee sant ba pare, déglu nañ kaddu ñaari kilifa yi, muy ki nga xam ne moom la président de la République yónni, muy ministre de l'Intérieur, ak Serigne Bass Abdou Khadre mi yor kaddu Serigne Touba, muy Serigne Mountakha. Muy kaddu yu rafet yoo xam ministre de l'Intérieur wax na ko, kaddu dal, kaddu xam-xam, kaddu soññee, kaddu wane ni li nga xamante ne moom la sahabatul rasulullahi muy Abdul Hasis la mu waxoon ba mu toogee, mooy lépp loo xamante ni dal na waa Madinatu Munawwara ak kulla islamite, moom mooy responsable. Tey wane waat na loolu, parce que ñoom li ñu war a def malgré ñu ngi koy def, waaye comme ñoo jiite nag, loolu tamit responsable si ñoom. Serigne Bass tamit yeet na ñëpp, waxtaan naa ak ñoom, sant na ñi nga xam ñooy kilifa diine yi, parce que Serigne Touba li mu woote diine la, du leneen. Dafa ñëw pour yeesal loo xam ne lu màggatoon la, tappe xol yi, àndandoo di wax wax ju rafet, di jëf-jëf rek. Ku ne xam ne thème bi day ñëw pour si jamono jii ñu nekk nii, pour leeral, fàttali ñi nga xamante kenn ku nekk na nga war a taxawee ci sa réew, sa dëkk ak sa diine. Yaakaar loolu am solo la. Di indi rek leeral boo xam ne benn amalgame boo xamante ni gis naa sama mbokki parti politique waa Pastef wax ko te du dëgg, il faut ma leeral ko.
Mooy lan?
Mooy nee nañu le lendemain des màggal dafa war a nekk férié. Loolu du dëgg. Suuru màggal mooy férié. Année bii jàll, mercredi le 13 août 2025, férié la woon, mais ba ci suba ga nekkutoon férié. Boobu nag man 2017 bi ma nekk Assemblée nationale, 2017 ba 2020 la président Macky Sall mi nga xam man maa defoon demande bi en tant que député Assemblée nationale dëkk Touba pour ñu dugg férié. Président Macky Sall moo signé woon décret bi wax ni suuru màggalu Serigne Touba gi mooy férié. Kon président bi fi nekk dindiwu ko, joxe na cër. Nañu bàyyi amalgame bi ak di wax loo xamante day tax nit ñi defe ne dañuy bëgg a mere président de la République. Da wax na waa Touba li mu fi wax dégg nañ ko, lim dégg sëñ Mountakha muy 100 milliards dégg nañ ko, ndox mi am na ñu ngi koy doon tasaare. Loolu lañ war a wax ak loo xamante ne mooy tax, parce que li fi amoon ren, li fi am ren bi Ousmane Sonko nekk premier ministre amu fi woon. Kon jàpp naa ñun war nañoo gën a gis suñu bopp si taxawaay bi nga xamante ne moom ici nit ki da ngay wax dëgg te Yàlla tax.
Coowal mandat 5 ans 7 ans bi ñu jeexalee foofu.
Li ma xam mooy mandat 5 ans 7 ans, li loi bi wax leer na, kenn amul sañ-sañu def lu ëpp ñaari mandat 5 ans. Ni ma ko doon xeex si nguuru Macky Sall.